Ci ngay gis un ministre devant son premier ministre muy avouer ne def na scandale bi ni mel, dara fekk ko ci. Détournement la def, détournement objectif o.
Ko objectif rek.
Détournement, détournement.
Waaw, nañ ko tuddee objectif.
Détournement la def, mënul génn ci détournement. Délit la.
Détournement de deniers pour un objectif précis.
Oui, délit la, c'est scandaleux, c'est scandaleux. Mu avoué ko devant tout le monde et dara fekk ko ci. Ah, daa am bàjjat. Et li ma ci jaaxal mooy Pastef, en un temps record, ñuy citer ay scandale yu nga xamante ni saa waay doo xam, maanaam ci 20 mois ñii bu ñu fi defee 5 ans fan lañ jëm. Ci 20 mois wax nañ fi Onas Gate, wax nañ fi ASER, wax nañ fi Madiambal Diagne, mu ngi fi wax ay bombe ak ay rapprochement douteuse yoo xamante ne ak ay nit. Bakel, Touba, waa 8 milliards Bakel yi anañu waa Bakel ba waa Bakel, est-ce que xam ngeen ne waa Bakel jotaguñ seen xaalis?
Ba tey.
Léegi.
Ba suñ joon yàllaay tey.
Ak waa Touba.
Bakel moo woon daaw. Ba tey jotuñu seen xaalis, te nee nañ xaalis bi joxe nañ ko. Ñu jël may mun a jëy jox ko xaalis boo xamante ne maanaam ci leneen la, moom mu teq ci xaalis boobu, nee na yaay jox ko ay tojkat ak ay taalkat pour dimbali leen, pour indemniser leen. Abdou Mbow moo yey ne ko Abdou, femme bi dafa am fit. Man damaa yaakaar ni dafa jàpp ne moom sëriñam mën na koo musal ci lu mu def ci réew mi, après dara du ko ci fekk, wala dafa fàtte ne nguur gi du jeex, du éternel, dafay jeex. Nguur dafay jeex. Kan laa dégg mu koy wax? Da nga ñu fay soo wàccee, bu fekkee nga dee it sa njaboot dinañ ñu fay. Am na ku ma dégg mu koy wax, loolu mooy dëgg. Et au-delà de Abdou Mbow, déglu naa aussi beneen député, non, mooy kii nu mu tuddati, te mu nekk AFP, te ma ko fi doon wax keroog. Il est très pertinent.
Mbaye Dione.
Mbaye Dione par exemple. Mais Mbaye Dione daf ne mooy li Abdou Mbow wax, moom la Mbaye Dione wax. Mu ni par exemple, mu ni ñi nga xamante ne moom mooy ñoom ñooy victime yi. Mais loolu ñëpp wax nañ ko. Gis nga, victime, maanaam justice mooy wax ne kii lañ war a dàmp ak kii ak kii ak nii lañ leen war a dàmpee. Xaalis bi ñu yóbbu ko, ñu voté ko ci lu li nga xamante ni moom mooy loi de finance. Waaye léegi leneen lu mu def lu dul loolu, su Cour des comptes ñëwee dana ko épingler, dina ko wax ni nga de. Mais loolu ñëpp ñuy liggéey ci wàllum gestion des finances ak yooyu xam nañ ne femme bi li mu def scandale la. Ousmane Sonko himself xam na ne femme bi scandale la def. Ñañ jox xaalis ba xam nañ ne xaalisu jàmbur lañ sàcc jox leen ko. Alalu sàcc lañ lekk. Ñi ñu jox xaalis bi 500 000, 500 000, ku ci lekk jàppal ni alalu sàcc nga lekk, parce que xaalis ba moomoo ko, loolu taxu ko woon a jóg.
Et puis même bu fekkente ni sax teq na ci comme ni mu ko waxee, jagleel ko martyrs yi, moi je pense que la logique voudrait, après avoir déboursé 3 milliards, non, impacté yi victimes yi nu mu ko woowee rek, mais après avoir déboursé 3 milliards tout de même, jox ko ñu ñi ñuy woowee victime, waroon nga cee mën a teg transparence su kan ak kan ak kan moo jot.
Boo waxul martyr sax de.
Je pense que loolu moo war a nekk primordial, parce que comme xaalis bi génn na ba pare, moom ndox tuuru na, teq na ko pare, mais 3 milliards yooyu fan la dugg itam, ak kan ak kan ak kan ñoo ci bénéficié wu? Loolu je pense que aussi moom moo c'est une urgence.
Xam nga sax, man je ne sais pas, dafa man lii sama gën a nekk suma problème du 1 milliard 800 yi mu wax nii de, mais 5 milliards yu njëkk ya wala yooyu lay wax ne léegi 1 milliard, loolu 1 milliard kese la.
1 milliard 800 lañ ci jot a séddale.
500 000, 500 000 yi ñu doon joxe laa lay wax. Xam nga ñan lañ ko jox? Joxuñu ko ñi nga xamante ni dañoo faatu, seen mbokk dañoo faatu la de. Ancien détenu yi lañ ko jox. En fait loolu tax affaire bi garaaw. Ancien détenu yi lañ jël 500 000, 500 000 ñu jox leen ko. Keroog jël naa fi yàngoo ñëw fii ci bunt bu muy wàccee ma ba fii, waa ji waxoon na ma turam, dama koo fàtte, enregistré sax numéro am. Mu ne ma permettre naa la nga tudd sama tur. Mu ni man dama jënd oto bu bees di ci yàngoo, sama buntu kër laa ko gaare, ma xëy ñu saccagé oto bi. Mu ne ma oto bii may yàngoo nii dañ ma koo abal, bañ ko saccagé ba léegi mënu maa am oto, damaa lijjanti ba ren ñu abal ma oto bii.
Mais gis naa ko leb banque.
Waaw, léegi moom nee na Oui.
5 millions banque. Jënd ci oto di ko taaba taaba di fay, ñu fekk oto bi buntu këram fii Sacré-Cœur, mu bâche ko, ñu taal ko.
Taal ko ndax la parce que daa am benn nit boo xamante ne dafa am problème ak justice quoi. C'est-à-dire au nom de quoi nga ne yow yaay patriote. Mais yow tu es un waay yow nga naan patriote, patriote lan? Fekk nit kuy ñàkk xamoo nu mu def ba taaba taaba ba jënd otoom nga taal ko, nga ne yow da ngaa bëgg réew mi. Yow ngay uy nga naan ay patriote.
Li ci gën a garaaw, non, li ci gën a garaaw, bàyyi maa moom kàddu bi, li ci gën a garaaw mooy moom ci boppam waa ji yango bi, borom yango bi nee na ma
Waay yow.
Bàyyi maa moom kàddu.
Maanaam booy koño bi, booy yi muy toog noonu di naan ataaya, kenn ki ci ñoom moom xam na ne boo yooyu ñoo taal oto, moo ñoo taal oto bi, ñoo yàq oto bi, parce que booy yëpp Pastef lañ. Nee na kenn ki bi mu jotee 500 000 dafa ñëw ba wan ko ko ne ko xoolal, gars yi commencé nañ ñu yónnee xaalis, jot naa 500 000. Nee na moom mu dugg néegam di jooy parce que nee na moom dañoo taal otoom, ki ñi taal otoom ñu jox leen 500 000, moom ñu bàyyi ko muy lijjanti lu mu dépensé. Wallaahi lazim, waaye waxoon na mu turam, dama ko fàtte. Serigne Mbaye Thiam, ñu jël ay otoom taal. Léegi yow nga jël ñooñu noonu nga xam ne ñoo doon taal BRT bi.
Non, mais
nga xamante ne dafa nekkoon phase finale.
Gis nga Gis nga moomoo.
ñu yàq ko, taal ko. Nga jël ñooñu jox leen 500 000.
Amul lu gën a garaaw, amul lu gën a garaaw li ñu def ci bus bi.
C'est
C'est-à-dire naka la ay nit, il faut vraiment, c'est-à-dire li ma tàmm di wax, C'est-à-dire loolu c'est au-delà de doomu aadama.
dayo bi.
Est-ce que notre justice war na gis nit ku fekk ay nit yu nekk ci bus, mu taal bus bi, non seulement tëj leen ci biir, ay nit di ñëw di leen sauver, muy xeex ak ñooñu bañ ñu sauver leen? Kooku mesquin la. Kooku est-ce que war na dund ci dëkk bu ñuy dund ñun di dox?
Wallaay, c'est malheureux.
Kooku waratul dox. Kooku dañ ko war a teg journal 20 heures di ko roose ay roquette ba mu tëdd. Mais naka ngay mën a nekkee ci réew ñooñu def loolu ba pare di doxi seen soxla, après ñu war leen a ndàmp? Kooku lañ tuddee victime. Et c'est dommage, c'est inhumain. Man musuma gis ay nit yu bonee à ce niveau là ñu leen di encourager nag. Ab régime war a ñëw di encourager nit yooyu. Et c'est dommage quoi. Et c'est vraiment dommage. Ndax bakkenu ak bànneexu benn doomu aadama, oubliant que ne kooku bànneexu bakkenam la toppoon, bëgg a falu, loolu tamit bànneexu boppam la. C'est-à-dire ñu war ci téye réew mi yëpp en otage, rey ci ay doomu aadama, def leen ci liñ leen ciy def, ñi ñàkk ci seen bien, après ñu war ko table rase comme ça. Bu ñu jógee war a taxawaat. Bon, comme c'est vraiment des acteurs yu Marodi ak Even Prod di fàttee jël taxawaat: ñun victimes yi, man ak victimes yi, nous sommes des frères, ñun victimes yi ñoo bokk. C'est quel genre de victime ça?
Dégg nga discours boobu kon?
Dégg naa ko. Moo mën a toog léegi diw bët yi rob, toog di jooy, génn léegi di xàqataay ak a karaate.
Ne du moom dara safu.
Moo mën a toog léegi ne la ndigg bi laa am problème ba dañ koo tere sax bépp sport, di wàcc escalier di sànni ay pieds ak a dawal vélo ak a football. C'est-à-dire acteur bu maaga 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 mag léegi def lii lépp ci réew mi, pare taxaw ne ñoom ñooy victime yi.
Et puis ce qui dérange Feuz dans cette affaire mooy
Taal caserne bi, fàtte naa ko, taal caserne.
Dina dem ba ñu yaakaar ni xëy na Ku taal da ngay dañ lay récompenser.
Taal caserne bi doo si wax.
C'est une incitation peut-être à légitimiser la violence. Ça peut-être c'est ce qui est très malheureux et dommage dans cette affaire-ci. Du coup, déglu nga kàddu Abdou Mbow yi, Fatima, yaakaar naa ne résumé naa la ci tuuti. Ban jàngat nga ci def?
Li ma si jàngat bi ma si am benn la rek, mooy ne maanaam ce qui se passe ci ni nga xamante ne noonu la ñu tuddee ay indemnisation des victimes ak yu ma xamul, du lenn lu dul politique. C'est purement politique, amul leneen. Politique lu tax ma ne c'est politique, maanaam yow ña la doon taalal démb ak barki démb, di saccager, di def lu leen neexee. Je pense que Ahmed ak moom moo wax nañ loolu yëpp, jaruma ci dellu si waat. Tey ñooñu nga toog ci nguur di leen récompenser, et mu doon loo xam ne influence la boo xam ne dafa négative trop dans l'avenir. Tey Ahmed mën na génn, Ahmed am na ñu ko bëgg, am na ñu ko topp, ñoo xam ne bu leen waxee génn leen dee, jaral nañ ko ko, dañuy génn dee. Tey bu Ahmed di wut dara, am nu mu demee, bu génnee jooy victimisé wu, ñooñu mën nañoo génn taal, parce que dañ naan Ahmed bu yéegee ni Sonko def rek la ñuy def, daf ñuy récompenser. Kon nañ ci sonn, day jar tëdd kaso, day jar sonn, day jar ñu dóor la, day jar ñu def la li, day jar ñu def la lee. Mu nekk loo xam ne mauvaise influence la dans l'avenir. Bi ci des mooy Maimouna Dièye, ma dégg ko mu wax loo xam ne dafa attirer sama attention, attirer woon na ko Abdou Mbow, gën si attirer waat sama attention, parce que j'avais pas bien écouté li nga xamante ne moom mooy discours Maimouna Dièye. Maimouna Dièye dafa wax ne koppar ya nga xamante ne ca ministère ba la nekkoon, ñu destiné ko maanaam pour def du social, ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi, feebar, mënuñoo jënd ordonnance, wala ñu war a def ay intervention te mënuñoo am lu ñu ko defee, ay familles très démunies yoo xam ne dañuy laaj ñoom seeni intervention ci côté social ak solidarité, ñu jàppale leen. Koppar yooyu la ñu jël neexalee ko seeni militant politique. Mais amul leneen, ne nañ ko mën tuddee leneen lu dul loolu. Ñen ñoo fi doon taal ñu doon ay militants? Ay militants ñoo doon taal dëkk bi, ñoo doon saccagé, ñoo doon yàq kër nit ñi.
Ñoo doon, mais Adama Adis Fall, jabaram dañ ko fi dóor ba summi ko ba mu set wecc. Kooku sax victime la, kooku victime la.
Durant les événements.
Durant les événements. Xam nga victimes yi, les vraies victimes, kenn Dàmpu leen, kenn gisu leen, kenn xamu leen.
Kenn xamu leen.